Waaw, ko tey bii combat.
Lii la père.
Non, Franc mi ngi sax soccu. Boobu ba léegi teggiwu ko.
Ah, da nga bëgg mu yeewu.
Beuz demandé na ko ne ko roccil sax bi.
Ama jël na socc.
Mais nangu ko bàyyi.
Ama sax na socc léegi.
Moo ko jox.
Ama
Kay sama wax ji ñëw na.
Xeexante la.
Soccu Franc bi def na effet.
Borom pongol yi moo ma ko jox.
Borom.
Ma ne borom pongol yi moo ma ko jox góor.
Góor moo yor pongal yi.
Pongol.
Góor mbaxal kañ la may pongal?
Non, góor.
Goro Sock, Goro Sock la wax.
Mais Jacob Balde mii moo tooñ Franc keroog nag. Franc moom la ko jiiñ ah.
Jacob Balde ci yoonam.
Ah, moo nee na Franc nee na moo indi histoire bi.
Waaw, Jacob daal.
Moom Jacob bii.
Waaw.
Kon de li mu koy def bariwul nag.
Acca Lamine.
Ibrahima Faye Beuz, Pikine gépp a ngi fii. Pikine gépp a dar Ama Baldé fii tey jii fii ñu nekk nii.
Ah bon.
Macha Allah.
Amul benn tëdd Pikine bu des. Am na ñoo xam ne nanguwu ñoo feeñ nag, xamul tax nanguwu ñoo feeñ, mais tëdd Pikine yëpp gis naa leen fii.
Macha Allah.
Mais Ama Baldé, combat bi dafa mel ni Pikine ñoo ko soxla. Combat bi dafa mel ni Pikine ñoo ko bëgg. Combat bi dama gis sax dem nañ ba AS Pikine football day am sax ñuy woote Ama yee. Xale yi fu ñu toll nii ci combat Ama Baldé bi, loolu nan la mel ci yow? Boo gisee loolu.
Non, loolu yàgg na si waa Pikine, AS Pikine moom yàgg nañ maa delloo njukkal, wax dëgg yàlla, yàgg nañ maa rendre hommage. Xam nga damay ñaan rek yàlla na suñu borom dafa jàmm. Waa Pikine gis naa nañ ma bëgg, gis naa nañ ma taxawoo, comprendre dama leen woo rek di leen ñaan yàlla na suñu borom dafa jàmm. Man seen doom ba maa ngi seen ginnaaw.
Combat bi loo ci xaar Pikine? Combat bi loo ci xaar ci Pikine, loo ci xaar ci waa Pikine?
Yow dégg nga ma ne Pikine li ñu ma war a defal lépp defal nañ ma. Guddeel nañ ma, bëccëgal nañ ma, defal nañ ma lépp. Pikine aw ma seen fay, defal nañ ma lépp.
Le 16.
Maanaam bu desal, bu des amoon, man maa desal waa Pikine.
Le 16.
Maanaam man maa desal waa Pikine.
Le 16 lan la Ama Baldé desal waa Pikine? War na koo indi arène nationale.
Dégg nga, waa Pikine desal lu ma leen laaj, dama leen desal lu bëree bëri, pas le 16, lu bëree bëree bëri bëri laa leen desal.
Waa Pikine bu ñu gisee Modou Lo gunge Franc ñëw fii jàkkaarloo ak wax ji Modou Lo le roi des arènes wax ko ci kanamu Ama Baldé, loolu tey ji gën naa xabtal képp kuy doomu Pikine.
Non, jàmbaar lañ, jàmbaar, jàmbaar boo yow jàmbaar lañ nangu dogal. Ñun ay jàmbaar lañ, waa Pikine ay jàmbaar lañ. Modou Lo dégg mu ne amul dara loo xam dara.
Volume.
Non, déranger wu Modou Lo, wax dëgg yàlla déranger man boog mën a am bal, amul dara loo xam déranger na ma si. Lu mu war a def la def, noonu c'est normal.
Mais lii tey jii képp kuy doomu Pikine gën nañoo yàkkamti Ama Baldé am ndam ci kanamu Franc.
Comme ne doom Pikine nañ ma ñaanal rek.
Buñ la ñaanalee.
Ba ñu ñaanal, bu ñu xabtal lu ñu war a xabtal yëpp nañu ko bàyyi noonu. Bu ñu ma ñaanal lañ toog rek jàpp seen ñaam. Dem teel a dem stade xaar ma.
Albourakh dañoo jël, dañoo déplacé benn artiste bu tudd Sidi Diop, mu répété ñaari morceau yoo xam ne ci Franc ak kii war a teg orchestre pour live Ama Baldé dugg seen live Franc pour dugg seen. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu taw foofu Albourakh moom leen war dañ leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Xam nga ñoom ñëpp dañ leen ñaan, wax dëgg yàlla, ñoom lu ñu war a def yëpp def nañ ko si làmb, bëri ñoo leen di seel. Da ngay gis li ñu dépassé sax nekkul bénéfice, Albourakh nekkul bénéfice wala xaalis a tax ñuy dugg si làmb. Dañ ko def rek plaisir ak bëgg-bëgg. Waaye da ngay gis lu ñuy financé bu baax a baax a baax si mbër. Dañ leen ñaanal yàlla leen suñu borom defal jàmm. Bàyyi bu ñu tëgg muy promoteur bi, lu mu bëgg si combat bi yëpp si bis bi yàlla ko suñu borom def. En tout cas loolu lañ leen di ñaanal.
Ama Baldé mu gëstu gis doomi Pikine yëpp ci kaw tribune bi. Ban Ama Baldé lañ gis?
Mais yàgg naa.
Yàgg nga ko def nag, waaye Ama Baldé combat bi ak combat yi du benn.
Wala
Ndax Modou Lo mii daa ñëw dugg Pikine am fa ndam, indi waat mbër bu dëkk Parcelle ne daa war a amaat ndam biir Pikine. Te ak doomu Pikine niñ mënee bañ, doomu Pikine ku leen mës a doon da nga leen abal yat bi ñu fayu. Ama Baldé, Pikine dañoo soxla combat bii. Pikine dañoo soxla combat bii. Te bëgg nañoo dégg seen doom, te Pikine yow rek yaa leen mën a rassuré fii ñu toog.
Léegi ma la ma waa Pikine ma leen wax, nañ def, nañ doon tekk tey rek bàyyi ma bis bi.
Ñu tef tekk rek bàyyi la ak bés bi.
Bis bi maa bëggul waa Pikine ëppale ma si dara.
Loolu la loo bëgg a wane?
Nañ ma baal ñaar, bis bi sama bis la.
Loo bëgg a wane?
Nañ ma baal ma dox ndànk ñëw indi leen ko. Te naa leen ko indil.
Ama Baldé bu ñëwee ba jant bi lang, arbitre lamb ko def lam daan def, mu gës xool xale Pikine yi ñu taal fumigène yi, ban Ama Baldé lañ war a gis ci kanam Franc?
Ah Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé rek, Caatu Fallaye rek.
Caatu Fallaye boo ko sa xel dem ci def.
Fadamtu, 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 Fadamtu.
Fadam wuyul.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Lamine. Aca Lamine, merci. Aca Lamine, merci. Ñu dellusiwaat ak Franc tuuti rek, ñu ñëwaat ci biir combat bi, parce que yaa ngi ci groupe boo xamante ne nii groupe bu am solo la, comme ni nga ko waxee, lu groupe bi peese ci combat bi.
Waaw, ñoom avant tout sax dama leen di gërëmaat boog famille bi quoi. Xam nga, damay jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Papa Sow, suñu kilifa, muy suñu grand, ñu koy nuyu, di ko ñaanal jàmm. Xëy na peut-être dafa jàpp wala mu génn, mais moom tamit waroon na fi teew. Mais moom bu fi Modou teewee rek, mel ni ñëpp teew nañ fi. Gora Sow ngi tamit, mbëru parcelle yëpp a ngi fi, comprendre nga, ak 100% parcelle bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Bàyyi ñu ma benn yoon nag, bàyyi ñu ma benn yoon. Ñu ngi sama ginnaaw tey, ñu ngi sama ginnaaw suba, comprendre nga. Ñu ngi xaar daal, lu ñu xaaruñu dara fu mu toll nii lu le 16. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko jàmm comme ni mu koy waxee rek, ba le 16 ñu dem ak 30 secondes yi ma ko wax nag, bu ma ko boo ko fàtte.
Nga nekk ci géew bi di war a jàkkaarloog Ama Baldé, Modou nekk si ginnaaw, Papa nekk si ginnaaw, booy tous les lutteurs de Parcelles nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Du diis, du metti?
Non, diisul. Ñoom bu ñu ma yóbbee ba foofu maay dugg, ñoom dañuy nekk ci ginnaaw di lagat rek, xaar moo ñëw ñu dem.
Kon dinañ am jotu lagat ñoom ñi.
Ah, lu tax ñoom noonu lañu, ah ñii moo maanaam tooguñu rek di xaar événement pour bëgg ci nekk. Non, non, dañ ci nekk avant mu fekk ñu ànd ak moom dem. Moo tax ku ne ku ci am combat, ku ne de, même boo gisee sa morom leen sax xaw a dara, dañ lay woo ne la léegi lii dëkk bee soxla. Comprendre nga? Te dëkk bi nag bu soxla parcelle, xam nga dañuy dem jëli ñëw, drapeau du daanu, du cuubu. Le 16 jàmbar waajal de.
Ngan lan ci 30 secondes yi?
Non, naa taxaw xaar ko rek, lu leer laa la wax.
Modou Mbaye.
Non, man Franc da yow, man dama am problème tuuti ci 30 secondes yi. Man 30 secondes yi dama bëgg a xam.
Waaw.
Da ngay Ama da nga ko may 30 secondes pour dem wala comprendre ma nu 30 secondes yi demee.
30 secondes yi ci laa koy daan.
Ah, ci 30 secondes nga koy daan.
Ci laa koy daan. Dama ci travail nag, xam nga yaa soxla bàyyi ñu góor gëlëm gaa ngi nii, xam nga bàyyi ma benn yoon.
Ah.
Xam nga juum doo ngi ne aussi la am chose.
Oh.
Comprendre nga?
Modou Mbaye, am na lu xew de.
Mais moo
Lu xew, lu xew, lu xew, lu xew, lu xew?
Boy Niang nekkul Sénégal, mais dafa woote en direct ci émission bi.
Dugal ko, na dugg, na dugg, yaa sax léegi nii toog.
Boy Niang
Ah, yaa saxla ngi de.
Waaw Fara, maa ngi lay nuyu di la
Mooy Fatick ah.
Di rafetlu seen triplex bi, plateau bi di koy rafetlu bu baax a baax. Di ñaanal Albourakh bis bi ci bëgg yëpp mu am ko ci. Di nuyu sama frère Ama Baldé. Di ko wax ni fils Gaynde Njaay booy loolu de mosoo wét booy te doo wét mukk.
Amul ragal.
Pikine waa yëpp a ngi ci yow gaynde, doomu gaynde yëpp a ngi sa ginnaaw.
Yaa nga fa am yow.
Yal na suñu borom defal ndam bu set wicc.
Amin si barke Sëñ Fallou.
Yow ragal loolu sax dafoo dina jàpp la xam nga.
Lu leer, lu leer.
Waaw, mooy loolu ne ci xol yi, ne ci jëmm ji, nekk xol yi ko gën.
Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw bilaa yaa ngi ci xol yëpp, doomu Pikine yëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Moo kontaan naa.
Waaw, yal na Yàlla defal la ndam.
Aca càppaacoli bi.
Bu jeexee jeex la yox.
Amul leer.
Mais Boy Niang, nga toog, sa frère Ama Baldé toog, dafa mel ni da nga sentir ci moom am loo yëg, moo tax nga jël sa téléphone nga woote te nekk bitim réew, loolu tax nga woote en direct.
Non, su ma naxul.
Waaw.
Maa ngi France nii, waaye ni face à face bi demee, bilaay walaay sama xol dafa yëngu, xam nga rek Pikine waa.
Lan moo tax sa xol yëngu? Lan nga yëg ba sa xol yëngu?
Waaw, parce que deret Pikine moo nekk ci man, parce que gis naa gars yi duñ toogee. Duñ toogee tamit, xam nga dañ ko rafetlu la, dëgg la, dañ koy rafetlu. Waaye ñun tooguñu, waaye suñu xol mi ngi ci foofu noonu ñu toog. Parce que ne ci xol yi moo ëpp doole, comme ñu ngi ci xol yi. Te Ama suñu frère la, te gaynde la, te ñun xamante nañu bu baax a baax. Làmb bëri na ay nit mbër yëpp, mais champion yi xamante nañu. Te xam naa ni moom gaynde la, te day da koy jëli, day ànd ak Pikinois yëpp dem jëli ko ñu ñëw incha allah.
Nga dégg li ko Franc wax. Boo dëgg la ko ma dal la ci 30 secondes.
Maa ngi koy kale léegi, damay ñëw incha allah.
Dégguma nga ne.
Sama billet maa ngi koy kale léegi, damay ñëw ci bis bi incha allah, damay ñëw ànd ak moom ñu yokk ñu dem jëli ko ak Pikinois yëpp incha allah.
Mais nga dégg Franc ne ko dama lay daan ci 30 secondes. En tant que doomu Pikine nga xam Ama Baldé.
Fadam, mbir am na fii, am na lu booy bi wax de. Yow nag foo booy ko yabaate nga, ñii duñ say morom.
Booy ñëw bu fa bàyyi sa ngemb indaale ko.
Nee na Franc nee na booy ñaa booy ñëw bu fa bàyyi sa ngemb.
Non, incha allah, man fu ma jëm ngema mi ngi ak man, mais balaa dara di xaw boobu na ko na jëflante ak Ama, ñu ngi ñaan Ama daan ko jël bu gaaw incha allah.
Pël bi, pël bi.
Dégg nga Ama Baldé wax.
Doo yegg si ci moom ah.
Waaw, baax na. Xam nga ba waaj ba mu daanee Gris Bordeaux.
Waaw.
Xam nga waaj ba mu daanee Gris Bordeaux.
Waaw.
Di wax man la soxla. Moom moo ko doon génne ay pexam.
Aja pi ko paako.
Fadam.
Waa Alaaji Modou Mbaye.
Ba Franc waaw, da doon sànni loolu Boy Niang, mais Boy Niang coupé na parce que nee na bi Ama ne Franc la bëgg a bëree.
Laa ilaaha illallah.
Boy Niang moo ko ci doon calmé naan ko génn ci, non bul dugg si loolu.
Simba ñëw na.
Lu taxoon ko ci kale?
Waaw, naan ko sa yaram ma tàng rek.
Xam nga, bàyyi bañ dem kër ga.
Waaw. Ah, noo gisee loolu yow? Noo ko gisee, noo ko déggee?
Ah, da ko doon tere waa ji jël mu dëgër bopp.
Waaw.
Bala siège.
Genre tere tere bàyyi mu gis. Yow nag mooy nag yow man musuma dégg sax Ama wul.
Te Modou Mbaye li may dégg ci suuf.
Ah, li fii li kii wax lu ko raw. Tere tere kaay kaay bu ci dugg dugg doy ma.
Bilaa Ama Baldé nee na ko attanu bés bi.
Attanu lan?
Ama Baldé nee na ko attanu bés bi.
Ah, attanul bés bi.
Ñun moom, ñun bés mënuñu dépassé. Chaque jour ma répété ko, à l'âge de 18 ans la ñuy yor suñuy saak ñun donc génn di ko ñàkkante ji, di ko reyante ji.
Waaye ñooñu duñu Ama.
Billaay Mamadou Mbaye. Lex fi ka paaka.
Kii lengs la.
Ma ne.
Bu Ama Baldé
Na ñëw foofu ba xam. Na ñëw foofu ba xam dina naru.
Kii mu def nii loxo bi ci suuf ci ginnaaw noonu mu koy def noonu wala dox sa kaw.
Na ko bu ko defee dootu ko dolli de.
Bu ko
leer daa la wax.
Ama Baldé, dégg nga la Franc li wax? Nee na boo tibbee suuf soosu ngay tibb sa loxo bi ni sànni ko sa ginnaaw. Boo doxee benn pas doo ko defee bay laa mi din.
Non, pas boobu noonu ko jox gaañu na.
Ah, Léegi nag.
Paa bi gaañu na. Xam naa dama laay utiwaat beneen façon.
Mais suuf di ñëw beneen ñëw, ok. Mais ba tey nee na bu mën a ñëw rek boo doxee dem ci kawam dootoo ko dool de Ama.
Boo paa boobu dem na. Paa baa ñu bàq yow.
Alaaj Lamine Seck, bismillah à vous.
Aja buur.
Waaw, yëf yi daa mel ni mu ngi baax. Yëf yee ngi neex.